Am ci lu may bégte daal lañ ci am ak sant Yàlla. Comme Yàlla dogal na ngeen ñoo def ko ci buntu kër Maam Mor Jaara gi daal, sant lañ ciy def, sant dañ ciy am mbégte bu wér a wér. Waaw, tawfeex gu wér lañ ci am nag, ndax lii ñoo ko waroon a def, ngeen ñëw defal ñu ko, sant Yàlla lañ ciy def ak bég ci Nescafé. Li may wax ne waa Nescafé mooy ñu yokk seen taxawaay te xam ne mënuñoo ñàkk ci bis bi, ndax seen taxawaay rafet na ci lool. Waaw, di leen delloo njukkal daal bu wér, di leen ñaanal liñ ciy sàkku daal ñoo ko xam, Yàlla leen ko Yàlla jox.
Set setal bi moom xéewal la moom, jàmm rek la ci am, surtout ment feebar bi am nii moom ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñi xale yi daal ñu ngi leen di ñaanal rek, ah, ngeen gën a góorgóorlu rek, li ngeen def daal moom xéewal la moom, jàmm la, Yàlla may leen kàttan ak doole rek ak xéewal gu mu gën a bëri.
Waaw, en tant que environnementaliste, ñuy rafetlu initiative bi nga xamante ni Nescafé am na ko ci cadre journée internationale café, mais tamit bi coïncider ak Magal Touba, ñëw fii ci diwaanu Touba, Mbacké ak Diourbel di set setal, di tamit dafay action yi nga xamante ni day contribuer ci développement dëkk bi, mais tamit di mobiliser énergie ak jeunes yi nekk ci dëkk yi bi yëpp, ñu mën a saa su nekk, bés bu nekk, semaine bu nekk, weer bu nekk, di setal dëkk bi, ndax sunu dëkkuwaay bi dafa war a nice, dafa war a Nescafé quoi.
Lii nga xam ne moo leen tax a jóg di café itam, ci jamono yi mu nekk Njaareem ci la santaane woon murid yi di ko naan. Benn xalwa bu mu defoon, borom wan ko ay kasu yu bari ci liy may jaam ñi aw yiw ëllëg. Laaj la ci gën a kii mooy lu joxe lu ñuy lekk, jox lu ñuy jëfandikoo, mu gën a mën a may aw yiw. Mu ni borom nag ko defal kon ci café. Ci la digale taalibe ne leen kon nañu naan café, nañu naan café comme ni barabu sell bu ko sëñ bi tuddee pàkk bu ñu barkeelu, ngeen ñëw fii pour barkeelu. Loolu dina Yàlla na Yàlla eggal seeni jubluwaay ak te lii Yàlla def ci ak yokkutu yokk bu ngeen fi jógee yokk ba yëg ne yokkute am na gu mat sëkk, ànd ak kaaraange, ànd ak fanu gudd. Ah, ngeen yàgg fee ñëw te yàgg na fee fekk. Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla leen ko Yàlla nangul ci doole Sëñ Tuubaa.
Café ci boppam bu ñu koy wax, am na rapport ak lien yu profond ak yoonu Mouride. Ñuy màggal nag journée internationale du café, mat na 3 at yaakaar naa ñu koy màggal fii ci Sénégal, mais ci àdduna bi moom depuis toujours dañ ko mës a màggal, mais fii ci Sénégal mat na 3 at ñu ko fiy def et que Dakar rek la yemoon. Ren nag, comme ni mu ko waxee, ñu waxtaan ci ak kilifa yi ne leen vraiment comme dafay tombé ak màggal, te màggal bu jotee nit ñi ba daanaka seen yitte yëpp côté yii la, te comme ñun dañ koy def pour nit ñi, donc dañuy fekk fi nga xamante ni fa la yitte nit ñi nekk, ñu jàppale leen ci. Journée bi nii lañ ko mës a organiser, dañ doon def ay travaux de nettoiement ci dëkk bi. Dakar lañ ko doon yemale, entre marché Castor ak marché Thiaroye yi, fa lañ doon dem nettoyer 3 at yëpp. Mais ren daal ñu ne dëkk bi soxla na li nga xamante ne nii mooy ak set, dëkk bi soxla na ko. Yeneen yi mu àndal yëpp nag duñ ko lim parce que du bëgguñu ci ndamu, dëkk bi aussi soxla na ko. Moo tax ñu ne nañ jéem a doxantu ndànk ba yegg si fii.